Di bég ci gagné bi Lions yi gagné, muy rafet di ndam. Yàlla na ko Yàlla def muy ay ndami ndam ba ñu jël coupe bi indi ko fii. Football nag, niñ ko xamee, du lu yomb. Moo tax boo amee équipe mu nekk ci compétition bi, surtout équipe bu mel ni Sénégal, nga xam ne xeebul yéemul ci football. Man li ma gëm mooy waroo xeeb adversaire, parce que football du sport de combat wala sax nga ne comme basket. Basket sport la wala yooyu nga xam ne parce que ki man chaque fois mooy gagné. Mais football, man nga football ak nit ki man ko ba pare mu gagné la. Moo tax da nga war a éviter di sàggane sa bopp ba nga xam ne nit ki dana la mën a gagné. Te loolu gis naa ne Lions yi éviter nañu ko. Mënoon nañu am ay bii yu baree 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 bari, mais man dama gëm ne sax dugal nañ, mais góol bi moo def liggéeyam, góol bee génne lu baree bari. Moo tax man tey l'homme du match gisoon naa ne gardien wu Mali bi lañ ko war a jox. Loolu moo ci doon sama xalaat quoi.
Rafet na. Tey bu ñu doon waxtaanee politique, tey boo xool lu gën a fës actualité bi, ñu gis kooku nga xam ne mooy Jean Michel Sène. Muy tudd ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall, parce que mooy seen coowal ASER boobu noonu, ndax mi ngi naan na ko bu Thierno Alassane Sall, maanaam li muy wax, bu ko gëmee, na ko tudd, moo gën muy mu koy junj quoi.
Waaw, xam nga Thierno Alassane Sall, pour man bu doon am na jom dëgg dëgg dëgg, du wax ci waxu électrification rurale. Xam nga tey lii Birame Souleye Diop nekk ministre de tutelle Jean Michel, moom moo ko nekkoon en 2014. En 2014 Sénégal dafa décaissé maanaam marché boo xam ne 63 milliards la. 63 milliards mu waroon a électrifier plus de 1100 villages. Sénégal électrifié wul jamono boobu li nga xam ne mooy 350 villages. Mais li gën a doy waar ci loolu mooy tey ñu ngi wax ASER ne 91 milliards la marché bi, maanaam liñ ci avance di 37 milliards. Danaa ci ñëw, teel ma 37 yooyu, mais nañu lijjanti Thierno Alassane Sall bi nga xamee ne géré na ba noppi lan moo xewoon. Loolu dañu taxaw 63 milliards, ñoom ñu ñëw tey jox leen avance 45 milliards. 45 milliards boo ko génnee ci 63 milliards, lan ngay dese? Presque da nga naan xaw ma 13 ou 14 milliards. Kon li des bëriwut, te alors que li ñu électrifié matul xaaju xaaju li ñu leen ko joxe. Léegi loolu lan nga ciy gis mooy ci foofu ñu ne jamono boobu Farba Ngom, toujours Farba Ngom, mu xaabar xaabari ñëw ASER ñu décaissé 45 milliards. Te moo ne Farba Ngom moomu taxaw na dégg Thierno Alassane Sall muy jéem a jaay naan dafa am éthique, dafa baax, mu ne jël naa moom jël naa. Aïssatou ne ko ah, mu ne ko maa ko wax ba nëga ni waxuñu. Léegi ñun diggante 63 milliards ñu jox la ci 37, lu des, non, ñu jox la 45, lu des daanaka 14 milliards. Léegi nag loolu leerut, mu waroon ñu ko leeral. Léegi nañu ñëw nag tey ci ASER. ASER marché bi dafa doon lu ñuy wax offre spontanée. Loolu moo mag ñëw Jean Michel ci biir. Dafa am ku ñuy wax Baba Diallo, il est directeur la boo xam ne Macky Sall moo ko faloon. Bi nga xamee ne gouvernement bu bees bi toog na, avant Jean Michel di ñëw ci lañ ko décaissé. Maanaam boobu fi la fekk Cheikh Diba, mais fekk fi Jean Michel. 37 milliards yi génn. Léegi nan la ñuy njëkk a waxee muy dafa am lu ñuy wax offre spontanée. Offre spontanée boo ko déggee mooy loo xam ne état soxla na ko mais prévoir ko woon. Tey fi tey ñu ne da nga jékki-jékki gis tant de villages yu ñu war a dolli, maanaam tey li Jean Michel war a taal ñu ne xeeb nañ ko, parce que fi mu dem ci Linguère rek ñu ngi fa war a taal 1200 villages, te alors que lañ fa taalagun 300 et quelques. Léegi nga ne Linguère, nga doonoon tey doomu Linguère, ñëw ne état man gis naa banque boo xam ne mën na ma lebal xaalis wala man mën naa financer Linguère, taal Linguère yëpp dolli ci, bu ko defee man nga fay ma ci 4 at wala nangam na. Loolu mooy offre spontanée. Nan la ñuy def? Mooy dañ lay orienté fi ñuy wax DCMP, mooy direction des marchés publics. Lan la ñuy njëkk a xool? Ñetti point. Maanaam premier critère mooy ñu xool ndax ki nga xam ne day financer dafa ñëw ne day jël marché bi, ndax c'est spontané. Maanaam dañuy xool ndax état budget bi mu tegoon ndax boole na ci liggéey boobu. Bu ñu xoolee ne boolewu ko ci, maintenant c'est spontané, parce que y a ce qu'on appelle li ñuy wax spontanéité. Bu loolu amee mu des deuxième critère. Ñu ne deuxième critère bi lan la? Ñu ne ñu xool ndax xaalis ba mate na ko, parce que bëgguñu tamit nga tàmbale marché bi ba ñu wax nga naan yegg naag yeggut ak yegg. Loolu soit nga am xaalis wala nga ànd ci ak banque. Loolu bi mu amee ñu présenté ñu ne ñoom am nañ xaalis parce que am na banque bu ko ci gunge. Loolu mooy deuxième critère. Troisième bi, ñu ne la lu mu néew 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 20 % ci marché bi da nga koy jox suñu réew Sénégal. Loolu ñu gis ko. Kon maintenant joxe nañ marché bi, mais marché boobu biñ ko joxee, maanaam ki nga xam ne mooy AOPO Espagne dafa Liggéey ak AOPO Sénégal, ñoom ñaar la seen contrat buñ mën a signé. En tout cas defaruñu contrat tripartite, maanaam ñëw mu doon contrat AOPO Sénégal ak AOPO Espagne ak l'autorité contractant qui est ASER. Déedéet, maanaam Sénégal dafa signé ak AOPO Espagne. Léegi AOPO Espagne moom bu demee sous-traité kee, ñoom ñaar bu ñu jotee, du li ñuy wax ARCOP ñoo koy réglé. Déedéet, dafay dem fii tribunal du commerce wala ci tribunal classique yi, ñooñu ñoom ñooy réglé seeni contentieux. Mais loolu lan moo am? Mooy dañu tàmbale joxe liggéey bi. Bi Jean Michel ñëwee, fekk AOPO Espagne dafa bind, gis ñu ne ko da ngaa yoreel DCMP temps, da ngaa yoreel DGID temps, da ngaa yoreel ARCOP temps. Kan moo ko wax? Mooy ki ko représenté fii, muy Seydou Kane, maanaam muy AOPO Sénégal. Léegi moom mu woo DGID ne man damaa gis facture boo xam ne dama leen ko war a fay. Biñ ko xoolee, ñu ne ko lii du ñun, maanaam facture en tête bi kii lañ ci def DGID, mais ñoom numéro facture bi sax amuñ ko. Kon loolu du dëgg. Muy benn yoon. Kooku ne ah, kon xaaral ma xoolaat, parce que kii neewoon na tamit naa fay kee, naa fay kee. Daal di ni mu def noonu, mu daal di def woowaa DCMP, direction des marchés publics. Ñooñu ne ko ñun yoreeloo ñu dara, sequñu ak yow sax xaalis. Mu ne kon yaa same 203, daal di bind ARCOP. ARCOP bañ koo tontu. Ñaar ñoo tontu nañ ko, mais ARCOP tontu wuñ ko. Teel ARCOP foofu parce que dana ñëw ci kanam. Loolu biñ ko defee nag, ci la wax ne dakkal na collaboration ak société boobu, keneen lay kii. Léegi nag bi Jean Michel ñëwee, dajanteeg coow loolu ne fi. Léegi ARCO AOPO non daggal na liggéeyam ak AOPO Sénégal. Bi Jean Michel ñëwee, coow li ne fi, AOPO Sénégal ci boppam daal di bind Jean Michel. Bi mu bindee Jean Michel, Jean Michel ne moom lu ci yoonam, parce que ñoom ñaar ñoo doon liggéey, moom kii la signeel. Suñu amee problème, du Jean Michel moo ko war a régler, du ARCOP it moo ko war a régler. Kan moo ko war a régler? Muy tribunal yi. Waaye ci noonu loolu yee curiosité Jean Michel. Bi mu waxee ak, parce que mooy l'autorité contractante te AOPO Espagne la kiyal, kooku wan ko. Biñ xoolee, ñu ne ndekete poto yi ñu war a teg, muy poto lampe yi, mooy à béton yi, ñu facturé ko 1 million yu teg, ndekete yooyu warut a jar lu ëpp 200 000 francs. Biñ ko xoolee nag, Jean Michel foofu la lijjantee nag ne ko nag kon fii ñun li nga ñu war a électrifier ci village war naa mën a ëpp lii. Loolu mooy wax ji. Léegi Seydou Kane nag ci la mer, daal di dem kalaame ARCOP gi ma la wax ne la AOPO Espagne. Waa ji bi mu jàppee ne dañ ko triandé, bi mu woowee ñett ñi, ñaar ñee ko répondre, moom woowu ko, te foofu Sayer Ñaa moo fa nekk ak Moundiaye Cissé. Léegi noonu nag ARCOP dugg ci ne day àtte seen diggante, te loolu dafa outrepasser ay prérogatives am. Noonu la ñu def. Lii mooy problème bi. Léegi nag Thierno Alassane Sall ñëw di lambar lambari di wax. Fan la njëkk a laal? Dafa wax waxu assurance bi. Xam nga dafa am loo xam ne li ñuy wax la conférence inter africain des marchés d'assurance, dafa am lu mu yaxal. Waaye foofu tamit dafa am loo xam ne moom la ñuy wax commission régionale de contrôle des assurances, am na fa. Waaye dafa am fii fi ñuy wax la conférence internationale des marchés d'assurance. Loolu dafa am ñu ko seq. Ñan ñoo ko seq? Mooy comme fii UEMOA ou CEDEAO voilà kay, ñoom la, ñoom ñoo ko seq. Waaye dañu ne su fekkee ne man ak yow ñoo seq marché d'assurance, bu dee particulier la, maanaam du dagan leble di ci am, da ngay fay ma fay. Waaye dañu ne à l'exception, boo demee ci seen article 13 alinéa 7, da nga ko fa fekk. Maanaam bu fekkee ne lan mooy exception bi, ñu ne bu dee état la wala société parapublique, mooy comme Sénélec, comme je sais pas, comme AIBD, comme yooyu. Waaye même état décentralisé, comme tey mairie Dakar, mairie de Saint-Louis ak yu demee noonu. Ñu ne léegi délai bi kon lan lañ koy fixé? Ñu ne conseil des ministres moo koy fixé. Conseil des ministres ban la? Mooy des ministres des finances yi nga xam ne ñoo seq àtte. Conseil des ministres boobu bi mu réunir, ñoom ci lan lañ déggoo? Mooy délai bi warul weesu 180 jours. 180 jours mooy 6 weer, 6 mois. Waaye diggante AOPO Espagne, parce que dafa liggéey ak banque, banque boobu pour mu liggéey day am assurance, assurance boobu ci 90 jours lañ ko def. Kon ñi ngi ci délai bi. Léegi lii mooy li nga xam ne moo xew. Beneen bi lii ñenn ñi di wax, parce que Seydou Kane benn affaire la am, muy dafa bari ay journaliste wala ay chroniqueur ku mel ni Badara Gadiaga, borom foire fii ñu nekk, ak borom BFM di ko kiyal Cheikh Yérim Seck ci combat bi, ba ci Mansour Cissé di wax wax joo xam ne da ngay gis ne Seydou Kane lay profiter. Yooyu yëpp bi ñu ko xamee ne ñooñu ñoom la jekk ñu di ko wax, di ko kiyal naan dañoo nangu affaire bi ci espagnol xañ ko Sénégal, dañoo nangu affaire bi ci sénégalais xañ ko espagnol, te alors que ñaar ñëpp kenn du ci sénégalais.
Khalil Seydou Kane du sénégalais, malien la. Malien bu doon évoluer Gabon la. Moom Macky Sall bokki bagage. Comme jotewu ma ak moom dara, bëgguma wax yeneen yu ko concerné yoo xam ne yeneen ak yeneen, mais pour ma wax la ne du sénégalais. Société bi nag AOPO Sénégal la tudd. Société bi nag amoon na ay sénégalais yu ciy liggéey, waaye Jean Michel bi mu ñëwee négocier, dañuy yokk nombre de villages, doolaati 250 villages. Loolu yamu ci, au lieu de 20 %, léegi ñu jël 50 % ci expertise locale. Voilà, lii mooy mbir mi. Kon léegi Jean Michel boo ko ci tuddee, parce que Thierno Alassane Sall ni mu yeggee foo xam ne ak ni mu danglee, ni mu xatee xol, li ko Farba tuumaal yëpp tontuwu ci ak yooyu, parce que moom jàpp na ne moo gën ñëpp. Mais beneen Thierno Alassane Sall, xam nga man bokkoon naa ci ñi doon wax ne Thierno Alassane Sall bokk na ci politiciens yi gën a baax adresse. Mooy da nga naan dafa jub, moom moo jékki-jékki ne liñ koy fay dafa bëri, nañ ko wàññi. Waaye nañ ko wàññi boobu nañu wax ndax wàññil nañ, wàññi woon nañ ko ci jamono yam fay nekk. Moom 6 mois la def ARTP, jëloon bëggoon a dàq ay nit yu doon liggéeyee ARTP. Ci li ñu ma nettali, ma bëgg def fa ñeneen, ñooñu taxaw, waa kër ga taxaw bañ, parce que foofu ñañ fa yóbboon ay nit yuy liggéey la, doxuñ woon ci politique. Te pourtant mi ngi jaay affaire républicain. Mais boobu 6 mois am yooyu laaj leen ko, parce que lam fa nekk yëpp wàññi wuñ ko, moo tax ñu wàññi salaire yi. Waaye 6 weer yam fa kii moom bi muy dem la ñuy doog a wàññi salaire yi. Beneen bi mooy essence bi nga xam ne moom la doon jot tey. Xanaa kuy wàññi la sax, xanaa essence bi nga doon jël mu ëpp la. Xam nga DG yi dañ naan leen am ngeen tant de litres par weer. Comme par exemple ñu wax la 1000 litres, ngay consommer 600 litres, ameel nañ la 400 litres. Ngay consommer 300 litres wala nangam, ameel nañ la ko. Yëpp dañ ko rappel. Maa la wax li amul benn lu mu may état du Sénégal, te moom moo taxaw tey ne day maye oto, day bañ oto yi nga xam ne mooy assemblée nangam, te daan jël 900 000 comme ni mu def nii rek. Kon ñu mel nii lenn rek lay am di wane, parce que man li ma gëm mooy muy opposition bu baax ak buy tappaleeg yëpp baax na ci réew. Xam nga lu tax bu baax nag moo gën? Parce que dafay challenger état, day tax tey Jean Michel bu doonoon ab sàcc dana toog ci tànkam ba du luubal, parce que buñ ko gisee dañ koy wax. Léegi nag ñàkk a gis lu ñu wax moo tax ñuy wax li wolof naan kuy naan ngelaw bu gisee soom bi du mat a wax. Tappale yëpp muy def ak di dem fee, xam nga yomb na torop. Xam nga yow fi Jean Michel dem démb, 1200 villages lañ fa war a taal muy Linguère. May jaajëfal l'honorable Say Cissé. Te alors que la ñu fa defagoon pour at mii, liñ fa war a def yëpp la fa tàkk 300 nangam moo fa tàkk. C'est très normal ngay dem kay. Li ëpp ci Sénégal ñun dañoo bëgg a taal balaa 2029 ñu dajale lépp. Mais kon c'est très normal ngay dem fii, fii tàkkul, fii nangam nag. Ñoom bi ñu def, moom bu defoon li mu war a def bi muy nekk ministre de tutelle comme Birame Souleye, nga xam ne 1100 et quelques villages lañ waroon a taal 2014, taaluñu sax 350. Moom bu ñu defoon nii duñu taal. Waaye au contraire ñun duñu moom. Mooy li Sonko doon wax, l'art de gagner en ayant raison, pas l'art de gagner sans avoir raison. Lii mooy li nga xam ne moo am ceer day tappale.
Xanaa nga tëjee peut-être ci dossier Ousmane Sonko bi nga xam ne actuellement ñu ngi teg ay jéego pour ubbiwaat ko, su ma juumee sax ubbi nañ.
Xam nga dafa am loo xam ne caaxaan baaxut. Man réew mi suñuy wax waxu Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang di lijjanti dossier rapport am na ak am na, dañoo war a wax lan la Prodac doon jëriñ. Prodac, voilà benn projet boo xam ne ku ñuy wax Jean Pierre Senghor moo ko tëgg. Ousmane Sonko li muy ñàkk a ñàkk a d'accord ak Macky, boobu projet rek la mas a taxaw tagg ko. Ñëpp xam ne projet boo xoolee brochure bi da ngay xam ne lii lu baax la, c'est Jean Pierre Senghor. Mais biñ ko indee ñu ne nañ ko jox ministère agriculture, ñu ne déedéet, ah dem gànnaar kat ma nga ca gën a gaaw, gën a gaaw mbaa ndaw lu sawar. Ñu ne comme ministère de la jeunesse xale la, nañ ko ko jox. Mais ñaata lañ doon séq sa séentu? 300 et quelques mille emplois. Ñaata la ñu am? Amuñu sax 3000, mille sax amuñ ko daanaka. Ñu war a def ay DAC, mooy domaine agricole communautaire, mais ñeenti DAC képp la, te ñeenti DAC ya daanaka ñaar moom lañ mën a wax yoon, mooy diggante CFA, Itato, Kër Samba Kane ak kii nu mu tuddati, Kër Momar Sarr. Loolu bi mu amee ñu doxal lañ doon séentu amuñ ko. Kon sénégalais yi ñii dugg ci gaal gi wala nangam, amaana ñoo xam ne bu ñu leen joxoon liggéey tey koy nii ñu def bu waa dañ ko liggéey. Léegi loolu nax saay. Waaye li gën a garaaw mooy bi ñu jógee bëggoon a démarrer, 5 milliards lañ doon laaj pour jox ko Green 2000. Ba tey DCMP, maa ngi la koy wax sànq ci affaire ASER. Bi ñu demee DCMP, ku ñuy wax Ibrahima Gueye moo fa nekk. Bi mu jàngatee dossier bi ak marché bi niñ ko war a joxe, dafa bañ ne daal di def avis non favorable, ne du ko nangu parce que jubut. Seen jubadi googu, xam nga nuñ def?
Dem ARMP actuel ARCOP. Kan moo fa nekkoon? Mooy Saër Niang bi ma la doon wax sànq, toujours Saër Niang. Lan lañ leen nangul waa ARMP? 29 milliards. Ku ñu bañal 5 milliards ndax jubadi, ñu nangul la 29. Voilà li nga xam ne moo yàq xaalis Sénégal. Loolu nag ay journal bind ko, mu di leen yóbbu ci yoon parce que rapport baa ngi doon dem, ñoom ñu bañ ne duñ ko approuvé. Maanaam li ci desoon mooy ministère des Finances approuvé ko. Comme dañoo jubadi, parce que Amadou Ba moom en tant que ministère des Finances moom moo jógoon enquête lu mbir mi. Mais ci enquête boobu lan nga gis Mame Mbaye Niang def? Dafa mer ba jékki-jékkoon démissionné benn dimanche. Lu ñu gis jabaru njiitu réew ma woon ñëw di ko neexal lu xew. Kon da ngay xam ne xaalis boobu bu dee da koo sàcc, kon Macky Sall ko sàcc loo, parce que ab sàcc nga ñu war laa topp sàcc, ngay taxaw naan da ngay démissionné di jaay fuuy ak mere Amadou Ba. Ku ñemee dañ laa dee. Lii mooy li nga xam ne moom Ousmane Sonko jëbal ko kàddu. Comme léegi désespéré woon nañ ci affaire Sweet Beauté, ñoom ñu dem ne ko rapport bi mu wax waxul dëgg, dañoo prouvé ko. Ousmane Sonko war a dem prouvé ko parce que ni mu nekkee ci internet bi la fa nekk woon daa pare, ñu bañ ko approuvé. Léegi nag bi ñu ko demee woo ko ci yoon, ñu estampillé ko secret d'état, tegal ko. Mooy loolu mooy épée de Damoclès, mooy sëgg ndee siggi ndee noonu. Mën a bu ko génnee ñu yóbbu ko condamné ko bu gën a bon, parce que dafa recel des documents administratifs. Su ko génnewul ñu condamné ko. Loolu mooy li am. Léegi nag biñ ko condamné, condamné nañ ko 2 mois de prison ak 200 millions. Ousmane Sonko taxaw ne du laal fukki dërëm, bàyyi leen ko muy gént. Ci noonu biñ ko defee, Mame Mbaye Niang def appel moom ak procureur de la République. Procureur ne 2 mois yi ñu ko tëj maanaam doyut. Mame Mbaye Niang daal ne 200 millions yi doyut, waaye sax nañ ko defal contrainte par corps. Ci noonu bi nga xamee ne def nañ ko, ñu war ko def contrainte par, ñu defaat àtte bi, ñëw ñu ne maanaam 200 millions yi la ñu saxal, mais day am contrainte par corps. Looloo taxoon Ousmane Sonko jël alalam donn loo ko ay doomam te wàccagut liggéey. Yàlla na yéex, yàlla na gudd fan. Ci noonu après Ousmane Sonko def appel. Fan la ko def? Cour suprême, cour de cassation. Cour de cassation ñëw jox leen dëgg, mais lim kase leen la mu ne dootul nekk contrainte par corps parce que ci affaire politique la. Kon loolu boo ko xoolee lan ngay gis? Après ñu jëlaat affaire ba bâclé ko. Loolu mi ngi nekkoon le 4 janvier. 4 janvier boobu, pour ma wax la ne maanaam bu amnistie amul woon Sénégal sax, mag Ousmane Sonko le 2029, le 4 janvier day fekk 5 ans yi mat. Kon candidature Ousmane Sonko souffrirul benn jafe-jafe ci àdduna. Léegi nag mu am li nga xam ne moom la ñuy wax l'amnistie jaar fi. L'amnistie bi lan la effacé? Mooy la ko procureur laajoon, lam ko tëjoon muy 6 mois avec sursis, mu devient inéligible. Maanaam li ma lay wax mooy Mame Mbaye Niang dommage et intérêt lañ def. Buñ ko defoon 200 milliards yi du tax Ousmane Sonko xaalis boobu bañ a nekk di ko tee bokk. Mais xaalis ban mooy tee bokk? Mooy amende. Amende mooy li ñu def Pape Sané, journaliste Pape Sané. Tey fii ak bu affaire bi définitive mënatut a bokk ci benn élection. Loolu la nit ñi di wax. Léegi nag ñoom ñoo la gën a xam loolu. Ñu taxaw tey, lan la Mame Mbaye Niang doon wax ay jamono? Mame Mbaye Niang daf ne la woon Ousmane Sonko bu génnee rapport, moom mu démissionné, moom mu demal boppam kaso. Na génnee rapport Cour des comptes, na génnee rapport bu ko neex ci àdduna. Su amee rek, su fekkee génneel nañ ko rapport rek, mu dem kaso. Cheikh Yérim Seck bi ñu condamné Ousmane Sonko dafa dem ci plateau yi songu ko. Lii la Cheikh Yérim wax.
Dama jox la information pour damaa bëgg a gàttal wax ji.
Ayca.
Damaa bëgg a gàttal wax ji. Gis nga plainte bi mu amee. Parce que lii mënuma koon wax tant que jugement bi amul. Plainte bi mu amee, tribunal bi dafa def réquisition. Xam nga tribunal am na droit boobu demander, parce que Sonko dañ ko xaar xaar indiwul preuve. Tribunal am na droit demander IGF ak IGE directement ndax rapport bi am na.
Finalement.
Le tribunal a fait des réquisitions. Bind IGF laaj ba xam rapport bi am na. Bind IGE laaj ba xam rapport bi am na. Bind Cour des comptes xool ba xam rapport bi am na. Bind OFNAC, maanaam surtout yi def rapport yi yëpp, tribunal daf leen bind. Ñoom ñëpp ils ont répondu que rapport amul.
Léegi dégg nga ko ak li muy mën a kàcc. Léegi lii moo am tey. Ndekete kan moo kan nag moom la ñu war a jàpp tey laaj ko ay compte. Man pour man sax Mame Mbaye Niang leneen la, suñu xaalis, suñu 300 et quelques mille emplois, suñu 29 milliards fële la. Mais ki nga xam ne IGF la nekk, justice laaj ko, maanaam commissaire Adama Sarr laaj ko, moom mu ne rapport amut. Kooku mën a fen te kooku moo lekk lu ko lewut. Kooku damay laaj, moom lañ war a raje intégré waat Ousmane Sonko.
Parce que Ousmane Sonko, saa yuñ ko radié wala leneen leneen, parce que Sénégal a taxoon mu doon xeex, muy dossier 94 milliards ñu def ko nii, parce que Mamour Diallo ku jubadi. Da ngay jël ay Sénégalais yoo xam ne def leen DG, di leen fay xaalis contribuable, ñuy dëkke seen bureau yi, du ñu liggéey, di fen, di doxaane xaalisu kii beeg ak di ci détruire ndaw ñeeg ak di def yu mel noonu. Loolu moo war a jeex ci Sénégal. Beneen problème am muy li nga xam ne tey moom la ñu taxaw. Kon wax ji mooy ay pièces nouvelles am na, muy dañuy ubbi waat tey lu waay waxoon na ca dellu. Ousmane ci boppam, Yàlla da ko fi wàcce pour mu defar Sénégal. Comme Sénégal nag système bi dafi nekk, ay kuluna magistrat am fi, ay kuluna DG am fi, ay comme kuluna président bi nga xam ne moo fa nekkoon ci jamono boobu. Maintenant dañu war a taxaw ba nga xam ne léegi Sénégal, li dal Ferdinand Coly dootu fi dal kenn, li dal Ousmane Sonko dootu fi dal kenn, li dal Bocar Samba Dièye dootu fi dal kenn. Loolu mooy justice bu maandu. Te yonent bi nag nee woon na àttekat yi ñett lañ, magistrat yi yéen laay waxal. Yonent bi nee na ñaar ñi rek, ñaar ñi safara lañ jëm, kenn ciy dugg àjjana. Ñu ne ko yonent bi kan la? Mu ne ki nga xam ne xamut di àtte. Ah, mais ki xamut, mu ne yéene ne woon nul n'est censé ignorer la loi bu dee Sénégal. Ñu ne lan? Ki xam du àtte, ki xam dëgg ba pare teg do ne ay fen la, te fekk nag bu amee kuy fen kooku woo fen. Ñu ne kan mooy texe? Mu ne ki xam dëgg, def dëgg, ànd ak dëgg, jub, jubal, jubbanti. Kooku mooy ku mel ni Sabassy Faye, ku mel ni Téliko. Ñoo ëpp nag ci magistrat yi. Kuluna magistrat yi lu néew la ci réew mi. Kon nag nañu ñaan rek justice def liggéeyam, parce que question d'honneur la. Ousmane Sonko amul lenn lum ciy tiit wala nangam ak nangam. Te bés bu commencé nga xam, gis nga ni mu dem kër barki démb di wuy ji, doo xam kii dem affronter nit ñi. Bis bu procès bi commencé mooy taxaw ak jàmm, nañ ko defee salle carte, ñëpp dem. Bu leen neexee sax nañ ko filmer, ñu xam nag kan mooy fen. Jaajëf.